Léegi nag weer day feeñ Mali, nit nekk Sénégal ne moom du woor. Lu tax? Mooy day xaar weer wi feeñ Sénégal. Dafa am weeru Sénégal ak weeru Mali, wala benn weeru Yàlla moo am? Benn weeru Yàlla moo am, benn jant moo am, benn weer moo am.
Ne la su fekkee ne ay jullit lañu, weer foo ko dégg ci sa moroomu jullit buy kàbbar di julli di wax ashhadu an laa ilaha illa Allah, ma ni amoo droit nga woor, amoo ci droit. Waaye ñun duñu wari, ku ànd ak ñun bul wari. Loolu moom du ak ragal Yàlla, ndax Yàlla tegul diine ci seen loxo, santu leen ngeen diriger nit ñi ci seen loxo. Gis nga yenn kër yi suñu defu ndànk ci wàllu secte lañ jëm, mooy dañuy lay dugal ci loo xamante ne nekkatul jaamu Yàlla. Te boo nekkee di ko wax, bu yàggee da ngay mel ni kuy xeex te fekk jaru ko. Mbokku diine jullit yi, xam ngeen ni am na kër ci këru diine yi fii, ñëpp xam nañ ko, joxe nañ ndigal ne weer wi feeñul. Même pas 15 minutes, dëkk ba ñu wax ne weer feeñu fa, nit ñi génnaat ne weer feeñ na, ñun ñoo ko gis. Waaw, loolu ana ragal Yàlla, ana dellu ci Yàlla? Mu kan la ñuy wooral? Yàlla la ñuy wooral wala kilifa yi la ñuy wooral? Yàlla la ñuy jullil wala kilifa yi la ñuy jullil? Bokk jullit yi, yeewu leen. Man ak yéen ak kilifa yi, ku nekk sa bàmmeel mi ngi lay xaar. Kenn ku nekk am nga compte boo war a rendre sa borom. Ku ne ci ñun, bàyyi leen xel bu baax ñii ne suñu kanam, toppatoo wuñu ci suñu wàllu diine, àdduna dong moo leen yëkkati. Diine moom, ku koy toppatoo da nga koy teg fi ko yonent bi tegoon, ndax dafa ne suumoo li ru'yati wa aftiru li ru'yati, woor leen su ngeen ko gisee mbaa ñeneen gisal leen ko, wari leen su ngeen ko gisee wala ñeneen gisal leen ko. Laa sàkk ne woor wi, ñun ñi ñëpp mënuñoo gis weer wi, waaye am nañu ko cay gis. Loolu lan lay indi? Day indi solidarité suñu biir. Su ñii gisee ñii jël, ñëpp ànd nekk benn. Xam ngeen ni koor gi ñëpp àndoon, mu rafet lool, neex lool. Benn góor ne ma alhamdulilah, ma ne ko teel na, teel na de, bul gaaw de. Gis nga mbirum Sénégal, mën naa mën ko góor gi, mën naa mën ko ci kor yi la ñuy xamee ndax dëgg la wala déet. Tey mi ngi nii feeñ na.
Bismillah, ñu déglu li ñu doon wax ñoom.
Loo xam ne tubaab yi sax réglé woon nañ ko ci jamonoy colonial. Tubaab yi ci AOF ñëpp doon julleendoo. Bu weer feeñee Burkina wala mu feeñ Niger, gouverneur benn déclaration lay def, ñëpp woorandoo wareendoo. Waaye yow Burkina ne la gis na weer wala Mali, nga ne man Sénégal laa nekk, foo ko teg?
Fu weer wi feeñe mu jëfandikoo ko, fu weer wi feeñe mu jàpp ca loola. Ndax kat li wér te wér mooy àdduna bi moom yaari weer néew fi, yetti weer néew fi, wenn weer a fi nekk woo xam ne jullit bu ko gis bu nekk, la wér te wér mooy jullit ya ca des say wax dañ ko war a dégg, dañ ko war a jëfe.
Su ma woote woon ci commission bi ne leen weer wi feeñ na pour ñu woor, faw ma bokk ci kër gu mag.
Duñ la gëm.
Wala leneen.
Waaw, bu loolu duñ la gëm. Moom kay bokkal ci këru diine, wéerul ci benn imam. Mais nga ni ma weer wi feeñ na, ñu ne la waaw, yow ban tariqa nga bokk? Nga ne leen man ibaadu laa, duñ ko jël.
Ci jeexu weeru koor wi, mbokk yi nga xam ne seen woote ci seeni xutba, seenum njàngale, seenum mbind, seeni garam place mooy jullit ñi nañ wóoluwante. Seeni kilifa yene ca seen bopp yoon ñi ngi nii, nee nañ fu ab jullit waxee ne weer feeñ na te jullit la, ñëpp dañoo war a maase woor. Bu dee kor yi, ñëpp dañoo war a maase wori. Waaye tey day du benn jullit bu wax am réew. Mali ngi nii di laalante ak Sénégal, Niger ngi nii, Afghanistan nga nee nañ weer feeñ na, ñoom gis nañ weer. Afghanistan ñaata jullit ñoo fa nekk? Bokk ci réew yi ëpp ay jullit ci àdduna. Mali di réew mi leen gën a jege. Nit day dox ci manhaj bu leer nañ ñi. Boo wàccee yoon, ñi la topp xam ne wàcc nga yoon, ñu delloo si la ci. Waaye bu tayee nga ne ku ab jullit gisee weer dañoo war a woor, dañoo war a wari, suba 100 jullit ne gis nañ weer wi, nga ne doo woor wala doo wari. Loolu fan la ko nit mën a teg lu dul yow da ngaa nëbbu lu bokkul ak li ngay feeñal? Li ngay wax nit ñi ci kaw ñu di ko dégg ak li nga gëm muy sa pas-pas nga bëgg koo dund bokkuñu. Te loolu baaxul. Loolu mooy ñaari xar kanam. Ab jullit day doon ku leer, di feeñu nit ñi ci xar kanam bu wér, ñu xam ne diwa ngi nii la mel, lii la xam, lii la gëm. Waaye mudabdabina bayna dalik, laa ilaa haulaay wala ilaa haula, jullit da ko war a moytu. Mbokk yi, démb balaa ngeen di julli tàkkusaan, xam nañ ne weer feeñ na ca Afghanistan, jot nañ xabaar yi.
Ba jant sooyee jot nañ xabaaru weer feeñ na ca Mali, weer feeñ na ca Niger. Ànd ak loolu yëpp gëm gumba taxlu ne weer wi feeñul. Te ñëpp xam nañ ne am na benn réew boo xam ne boo waxoon ne gis na weer rek, ñu boole ko Mali ak réew yi daal di wari ànd ak ñoom. Waaye diine ji ndax ay réew lañu war a topp? Rawat na fii jamono toll, réew moo xam ne doonte fa la lislaam cosaanoo, ay buur ñoo ko yilif tey, buur yu mel na leen neex di def la leen neex, muy lu fës àdduna yépp xam ko. Yow nga fas yéene jeexal sa dund ci topp leen, woo nit ñi ci topp leen, ba noppi nag di leen tuur lëndëm, di leen wax yeneen baat: kaay leen topp alquran, kaay leen topp sunna. Alquran ak sunna mooy fu weer feeñee dañoo war a woor, fu weer feeñee dañoo war a wori. Tey weer ngi ni feeñ ci ñetti réew, yemoo ca at yu baree bari yaa ngi ayibal ay jullit ci yow wori nga, lu tax woriwu leen? Ay nit taxaw naan tey daa xaraama woor, kenn wërta woor tey ndax tey bésu korit la. Ña daan wax loola, loolu lañ def tey. Seen kàddu yooyee bu dee dëgg la, li ngeen def tey lu xaraam la, lu ñaaw la, lu bon la, lu kenn mënta layal lu dul rek féttéerlu. Man daal nii laa ko, nii la ma neexee, defee naa ko nii, maa tey képp rek moo mën a firi jëf ji, maa tey rek du la neen. Ànd ak lii yëpp nag, ñi seen xam-xam màcc ci doxuk jant beeg weer wi xaw nañoo dëppoo ren, dëppoo nañ ren. Man gisuma benn beneen ba wax li gëstu yi wane yëpp mooy nee nañ weer wi mënta feeñ àllarba bi ñu wooree ba ngoon, weer mënta feeñ. Mboolem ñu wax ne gis nañ weer dañoo juum. Yàgg nañoo wax ne ñooñu seen wax du fi jëlee lislaam. Lu ñuy taxawoor ak lu ñuy taxaw wari, sunub yonantu sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal, muy lu leer nañ ñi fi ñun ñu war cee bokk dox. Waaye am ñu ko wàcc nag, nekk ci leneen ba noppi nag di gëmloo nit ñi ne ñoom ñooy dox ci loolu yonantu jàngale woon. Lii yonantu jàngale woon, bu xam-xam ñëwee ak ay jumtukaay luñ mën a dimbanikoo la, mu gën ñoo leeralal, gën ñoo wan la ñu yonantu jàngaloo woon, royloo jàngaloon, royloo ñu ko. Maanaam saa bu xam-xam wane ne weer bi war naa feeñ tey, na jullit ñi farlu ci séentu, yokku seen farlu, xam ne comme weer wi war naa mën a feeñ, nañ def seen yitt yëpp ba gis weer wi. Bu dee dañoo war a woor ñu woor, bu ñu waree wari ñu wori. Waaye buñ ko gisul it, yonentu waxul woon bu weer wi fenkeek bu fenkul. Bu ngeen ko gisee la waxoon ak bu ngeen ko gisul. Bu ngeen gisee woor leen, bu ngeen gisee wori leen, bu ngeen gisul mottali leen fanweer. Lii mooy njàngaleem lislaam mu leer naññi. Bu xam-xam bi wanee ne weer mënta feeñ tey, lu jomb la, kenn mënu koo gis. Ku wax ne gis nga weer, ñu war laa càmbar nag, nga indi ay firnde ci sa gis weer wala ñu wedd la. Yéen a ngi fàttaliku ci njëlbeenu koor gii ñu nekk fii ci Sénégal, am na ñaar ñu wax ne gis nañ weer ci dëkk. Waaye sa dëgg-dëgg ñooña ndax gis nañ weer? Tont li mooy déedéet. Man am na ku ma xabaar koo xam ne shaahidu ayaan la, li xew lépp ci kanamam la xewe, te boroom xam-xam la it. Ka wax ne gis na weer wi, moom ak ñeneen taxaw nañ pour mu wan leen weer wi. Sonn na lu yàgg bëgg leen a wan, mënul leen a wan dara, kenn ci ñoom mënta gis dara. Bal nee na moom mi leen di wan, léeg-léeg mu ne weer wi réer na, gisatu ko, bu ci kanamee mu ne gisaat na, waaye mënta fexe ba wan ko kenn ci mbooloo mi. Jéem nañoo seet ba sonn, mënuñoo gis dara. Waaw, naka la ab weer di feeñee ci dëkk? Mbooloom jullit maa ngi nii di ay mukallaf, di ay boroomi xam-xam, ay mag, ay ndaw. Yow benn bët nga gis ko, mënoo ko woon kenn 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 ci mbooloo mi. Da nga faa gën a leer ay bët wala lu xew? Xanaa dëkk ba yëpp mënuñoo maas seeni bët naqari nag. Waaye li gën a soof ci xabaar bi mooy bañ seetee ba sonn mënul leen ko woon, gisuñ, ñu tasaaroo ci loolu. La xabaaru weer feeñ na ci dëkk boobu génn, ñu ne diw ak diw gis nañ ko. Diw mu njëkk mi mooy kii ko doon bëgg a wane te mënu ko woon kenn. Beneen diw ba kenn ca ñañ ko doon won mënuñ koo gis ba tasaaroo la. Te gis nga ñooñu waxoon ne gis nañ weer ak ñu mel ni ñoom bari lool ci réew mi. Bu weer wi feeñoon démb, bu fekkoon ne mamlaka arabia saoudia nee nañ gis nañ weer, faw ñu gis ko Sénégal gi, faw ñu gis ko fi. Comme gisuñ ko foofu nag, bàyyi nañ mu sedd. Mbokk yi, dox ci njuumte ba say mbir wuññeeku leer, nga xam da ngaa juum, nga tax ne ah man kat damaa juumoon, damay soppi aw doxin. Loolu du ayib, du gàcc ci diine, loolu aw yiw la.
Ak mat lay tegtale ci ab jullit. Njuumte lii aw nit jàpp rek lànk ne duñ ko bàyyi mooy fu weer feeñ ci àdduna dañuy woor, te lii man yàgg naa wax ne benn boroom xam-xam waxu ko. Am na ñu koy wax nag, waaye benn boroom xam-xam waxu ko, du benn boroom xam-xam. Te lii dafa safaanoo ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam gu leer naññ. Man xawma gaañi seen nopp moo tax mënuñoo dégg xadis bi, wala seeni xel a fat, wala seeni bët a gumba ba mënuñoo xool gis xadis bi. Xadis bi fees dell ci téere yi, fees dell ci géewi xam-xam yi, ñu di ko fa jàng. Ibnu Abbas ne Kuraybu waa Shaam seenu gis, nun waa Madina sunu gis, lii mooy li ñu yonentu jàngal, mooy li ñu yonentu digal, lii la ñu yonentu digaloon, moom la ñu jëfee. Ibnu Abbas wax lii muy wax ju dog ju leer, kenn wuutiwul ak moom ci wax ji. Ba léegi aw nit fetteru ne déedéet. Ibnu Abbas waxul waxi boppam de, bu doon waxi boppam sax war nañ koo jàpp jëfee ko, ndax bu doo wax bopp wax joo xam ne ijtihaadu boppam la moom Ibnu Abbas, saxaaba yaak taabi'iin yëpp kenn wuutiwut ca ak moom, wax jooju dañ ko waroon a topp. Rawat na dafa ne déedéet, hakada amarana rasulullahi, lii la ñu yonentu digaloon, waa Saam seenu gis, nun sunu gis. Waaw, yow mii nekk Sénégal, diggante Saam ak Madina ak sa diggante ak Madina, sa diggante ak Madina ëpp sa diggante Saam ak Madina ñaata fukki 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 yoon, nga bëgg a yeew sa bopp ca seenu gis. Te boo demee Madina ak Arabie Saoudite yëpp seeni borom xam-xam ne la mukk bul def lool. Foo ne ci àdduna, gox booba nga nekk, réew mooma, àndal ak ñoom nga seen foofu weer bu feeñee ngeen woor wala ngeen wari, bu leen roy ci ñun. Aw nit lànk bañ ne ah kay dañ leen di topp ci loolu par dañ leen di topp yéen par force. Moo tax lii mbokk yi daan woote waxdatul mataale, weer wi benn fenkuwaay la, fu mu feeñ àdduna yëpp war a woor, àdduna yëpp war a wori, wedd nañ seen bopp tey weddi gu fes. Te lii nag du ren de, njëkkeewul ren, daaw jéeg dong def nañ fi lu ni mel, defaat nañ ko ren. Seen jëf di weddi seen wax, wax joo xam dañ koy répété ci ay xutba, ci ay duruus, ci ay conférence, ci ay garam place, waaye seeni jëf di ko weddi digg bëccëg, amuñ ci benn kers. Ñenn ñi dañuy bëgg a woyofal naa waaw lii ab wuute la boo xam ne amul solo lool. Déedéet, wuute bi amul solo, d'accord, bu dee ixtilaaf ak waxdatul mataalix, waaye nag am na loo xam ne yow yaa ko tuddee wuute, du wuute, ndax gaa ñi niñ firee waxdatul mataalix, loolu laa wax ne benn borom xam-xam waxu ko. Fu weer feeñ ci àdduna na ñëpp woor, loolu laa wax ne benn borom xam-xam jàngalewu ko. Waxdatul mataalix kiñ ko gën a askane ci borom xam-xam yi mooy mazhabu imaam Malik radiyallahu anhu ak ay borom xam-xamam. Waaye lan moo ne ci téere yi ñu jàngale ko ci mazhab bi? Bu weer feeñee day mat leen na ñëpp woor, ndax ñaar ñu maandu, ñaar ñu maandu wala mbooloo mu bari moo xam ne mënuñoo complot wax lu dëgg gis nañ weer, loolu moo ne ci mazhab bi. Waaye bu ñu la waxee loolu ba noppi dañ naan la lu dul réew yoo xam ne dañoo sori lool, bu fekkee fii mu feeñee ak yeneen réew ya ko sori, ñooñu ñoom seen yoon nekkul ci feeñ gi, nañ seentu foofa. Moo tax bépp réew boo xam ne bokku leen ay waxtu, da ngay nekk ci guddi ñoom ñu ne ci bëccëg, wala nga nekk ci bëccëg ñoom ñu ne ci guddi, ñu rawee la ay ñetti waxtoo ki ñeenti waxtoo jëm kaw. Kooka Yàlla moo dogal, Yàlla moo waral seen wuute jamono. Waxtu wu muy julli tisbaar bokkul ak sa waxtu yow, waxtu wu muy julli tàkkusaan du sa waxtu, waxtu wu muy julli timis sa bëccëg la yow, yaa ngi ci bëccëg, ma ngay julli timis fekk yow julleegoo tàkkusaan. Waxtu geem du sa waxtu, naka noonu waxtu jàppam bàyyi lekk ak naan ngir da ngaa woor bokkul ak sa waxtu. Waxtu woo yow mën naam yaa ngi teg sa reer di waajal reer. Waxtu dogam yow ñi mu woo dog ndax bëccëgu koor la la fekk, wala yow ma ko jiitu dog nga bu yàgg. Waxtu feeñu weer bokku leen ko, da ngeen a rawante lu ay waxtu. Borom xam-xam mazhab bi gaa ñi di askane waxdatul mataali, te ñoom nañ jàngalee waxdatul mataali ak ni ngeen koy firee yéen ñu koy wax tey bokkuñ, dañoo safaanoo. Ñoom laa la wax ne borom xam-xam dañuy wax ne bu dee fi weeru feeñee ak yeneen gox yu sori, gox yu sori yooya feeñu weeru fii tënkut leen. Luñ ko daan misaale Xuraasaan. Waaw, léegi fa mazhab bi cosaanoo muy Madina Munawara, digganteem ak Xuraasaan, Xuraasaan ma nga ca Iran tey, ma nga ca Iran gee. Léegi diggante boobu ak Sénégal gi ak Mali, Gambie, Burkina Faso, Côte d'Ivoire ak réew yi Afrique yi, fu gën a sori? Ngeen bëgg a wax ne fu weer feeñ na ñëpp woor. Loolu ku ko wax sa waxi bopp la, waaye mënoo koo askane benn boroom xam-xam.
Saxaaba ya weddi nañ la. Ibnu Abbas nee na waa Sham seenu gis, waa Madina seenu gis, te loolu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal. Xadis baa ngi ci Saxiixu Muslim, dem leen jàngi ko. Doon naa wax, maa ngi waxaat ne saa bu wuute amee ci mbiri weer wi ci Sénégal gii, weer wi feeñ nag feeñul, laaj na tey ak gëstu de. Baraana bu siiwee weer feeñ na dëkk sàngam, nga topp xabaar ba doo yegg ci dara, ca la shaya nga jëm. Masala mi wuuti bi ci nekk jël ni borom xam-xam yi, boo demee ci al alam islami bi, borom xam-xam yi dund tey ak borom xam-xam yu yàggul dara yi nga xam seen faatu yàggul lool, ñii dañ naan li kulli baladin ru'yatuhu, réew mu ne ak seenu gis. Waaw, loolu nag ak ku ko mën a waxit njuumte da ciy xaw a am, ndax réew yi dafa bindoo noo xam ne ci misaal Sénégal ak Gambie, bu dee Gambie ak seenu gis, Sénégal seenu gis, Sénégal gi ñaata dëkk ñoo jaxasoo Gambie, sës jege Gambie lool, seen diggante Gambie ak seen diggante capital Sénégal, seen diggante capital Sénégal gën koo sori lu ma 100 yoon. Bu dee Sénégal Mauritanie, Sénégal Mali, benn dëkk ngi nii bu ñu yooxoo sax di diggante. Am na ci frontière Gambie dëkk boo xam ne kër yi ci Gambie la, kër yi ci Sénégal la. Waaw, foofu ku bëgg a wax ne bu waa Gambie gisee weer Sénégal gisuñ, waa Gambie ñoo war a woor. Benn dëkk bi ñii ne ñun suñ réew gis na, ñii ne suñ réew gisul, loolu dëgg-dëgg njuumte rek la mën a doon. Waaw, ñii wax naan fu weer feeñ ci àdduna nag moom ñëpp dañ cee war a tënku woor wala wori, loolu moom wax yu njuumte loo xam ne ay borom xam-xam waxuñ ko, binduñ ko, waxuñ ko, ñuy wax seen xalaat képp ci diine ji ñoo koy wax ak waxaat. Bi ci des nga xam ne mooy li gën a dëgër, gën a leer, gën a wér ci masla mi mooy mantiqa. Yàlla ni mu bindee àdduna dafa am ay gox yoo xam ne dañoo bokk waxtu, léeg-léeg ñu rawante rawante goo xam ne amul solo lool, waxtu julli sax dañ koy bokk, nga xam ne bu jant sooyee fii sona fële wala ay minutes yu néew mu soo fële, yooyu yëpp benn gox la. Fu fi weer feeñ, moo xam ci benn réew bi la wala réew yi sës la, dañoo war a ànd woor. Waaw, feeñ nga nag ci mazhabu Malik ñaari jullit yu maandu, waxuñ bu ko kenn waxee ñu naan jullit la wala du jullit de, ku ko wax dañ lay càmbar yow yaay kan, ba sag maandu sax keneen ku maandu, nga xam ne kenn ku maandu ak lu mu maandu maandu bu joxe woon xabaar bi, xabaar boobu doyul ngir ñu woor wala ngir ñu wari. Moom ma ko gis tam wër ko ne gis na ko, bu waa na woor moom xanaa ak waa këram. Waaye faw ñaar ñu maandu di ay jullit, di ay mukallaf yu maandu. Beneen bi mooy jamaa mustafida. Luy jamaa mustafida mooy mbooloo moo xam ne bari nañ bari gu toll ni mënuñoo maase complot di wax joxe xabaar bu dul dëgg. Waaw, loolu nag jamono ju nekk ak na mbooloo ma di toll, na mu yombee woon ay jamono bokkee wala suñ jamono ji nga xam ne benn nit rek mën naa wax ak mbooloo mi ci turu moom mbooloo la, joxe ay tur, joxe ay numéro, wax ci ay baat yu wute te fekk kenn kee. Moo tax jamaa mustafida faw mu nekk mbooloo mu limu ñu wax ne gis nañ weer, ñoo xam ne mënuñoo maase wax lu dul dëgg. Bu boobaa waa mantiqa, waa gox boobu ñëpp war a woor. Moo tax bu weer feeñee Sénégal gi wala mu feeñ Mali gi wala Mauritanie wala mboolem réew yi nekk ci région bi jegewante ak ñun, bokk ak ñun ay waxtu, suñu rawante bariwul, weer feeñ na. Beneen gox bu sori àdduna nga xam ne ñun buñ tolloo ci tàkkusaan nii ñoom fekk na jul nañ gee ba noppi, wala ñoom bët ngay door a set ña nga seenub yor yor, ñoom it seenub gox bu fa weer feeñoon suñu yoon nekkut ci, comme bu feeñoon fii ñoom seen yoon nekkut ci. Gannaaw loolu yëpp nag mbokk yi, nañu jubbanti aw doxin, réew mi di dox benn doxin bu leer, di ànd ci di woor ak a wari, bu boobaa lu jàppandi lay doon. Mooy gox bii ñu nekk bu saxee weer feeñ na fi ñu ànd woor, weer feeñ na fi ñu ànd wori, wa illaa ñu motli fanweer. Lii lu yomb la. Yeneen gox ya ñu sori ñu bàyyi leen ak seen mbiri bopp. Buñ ne ñu weer feeñ na ñooy leen hakaza amarana Rasulullah, ñun de lii la ñu sunu yonentu jàngal. Ibnu Abbas moo ñu ko jotli radiyallahu anhu. Te ñoom ña ngi koy defee noonu de. Ñu ne Arabie Saoudite ñoom ñoo ñu jiitu ci waxtu. Buñ seen too gisuñ ba ne weer feeñul, ak ku mën a gis weer ci àdduna seen yoon nekkut ci. Bu ko téeméeri réew gisoon seen yoon nekkut ci. Yal na Yàlla nangul ñëpp, yal na Yàlla nangu koor wooy koor yi.
Mboolem jaamu yi ci koor gi, yal na Yàlla nangu te ful te gërëm jëf yëpp, barkeb Alquranul Karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.